Salaamaaleykum sama mbokk yi, sama xarit yi. Tey maa dellusiwaat parce que dama am initiative bu ma commencé woon te ba léegi maa ngi si, maanaam ñu delluwaat ginnaaw, xam ñun ñooy ñan, xam fan lañ jóge, xam lan lañ war a représenté ci àdduna bi, xam buñ génnee nekk ambassadeur bitim réew, foo mën a génn, boo taxawee boo nee Sénégalais rek ñu jox la cër bi nga war. Loolu nag mooy li may wax chaque jour rek, du lu ñuy wax rek, lu ñu war a liggéey la, di ko jëfe, di ko doxe, def si nag xalaat bu jéggi dayo. Loolu nag li mu laaj mooy ay gëstu yu bari ak jàpp ak mbooloo, ñëpp jël seen bopp, ku nekk jël boppam, jël moroomam, def ne def ko boppam, ñu xam ñu ñooy ñan, xam yan mooy sunu valeur dëgg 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 dëgg. Ndax ña daan bañ ba tey ñu ngi bañ, ñi nga xam ne nag ay nit xëy na àdduna moo leen soppi, ñu ñaan Yàlla ñu dellu ginnaaw, xam ne ñoom ñooy ñan. Ndax ku réer il faut que ñu gindi la, il faut que ñu jéem xool nan lañ mën a delloo ginnaaw. Ndax nit ku nekk am na foo war a jaar, tracé boo xam ne nag bu jub la wala bu dëng la, mais di nga fa jaar, dana metti nag. Mais doomu aadama lenn mooy avantage am, mooy li ñuy wax naan mujj gu rafet. Ñun ñëpp fa lañ war a jublu, ndax ku nekk am na foo jaar foo metti, xëy na nga jaar ci lu dëng, def lu bari, mais nag mujj gu ëllëg bu rafet moo jar a ñaan. Boo gisee question bi ma posé mooy ñun Sénégal, grande question bi ma posé mooy ñun ñooy ñan actuellement nii. Ndax actuellement soxorante bi dafa metti bari, nit ñi yéeneetuñ kenn, yéene woo ku yéenewul sax ki nga bokkal kan ngay yéene. Mais léegi nag li may ñaan nag mooy ñu xaw xoolaat nag, delluwaat ginnaaw. Mooy li mooy wax naan reculer pour mieux sauter. Ndax effectivement bu ma juumul, Sénégal léegi mi ngi bëgg a yàqu. Léegi amatul doomu ndey, koo fi wax sama doomu ndey la sax, bu ëllëgee bu la jekkoo toroxal la. Sa mbokk boo ko wóoloo, boo ko joxee sa àdduna, bu la mënee taal dana la taal. Ñàkk yéenante jàmm bi kenn mënatu koo natt. Mais nag léegi nag fan lañ jëm? Lan moo tax ñun ñu dellu si, ñu dellu ginnaaw ba mel nii? Question bu jar a posé ngi noonu. Bëri na, ndax man tey concept bi ma doon demee rek mooy li ma commencé woon, ñu dem ci li fi mag ñi bàyyi woon ci xam-xam ak ci ay jikko, ñu jëlaat loolu, départ ci loolu jëm ci kaw. Mais tey li tax ma posé question bi, dama am lu ma naqari lool. Sénégal nag yàgg na may man def lu ma naqari, mais yu si bëri nag dinaa ko attan, ndax day nekk loo xam ne du garaaw ci man quoi. Xëy na man la koy def ne man lu ma nit def rek, man mii nga xam ne sama digganteeg moom la, mën naa koo engagé. Mais Li ma bëgg a wax mooy nan la sénégalais mën a toll ci benn degré hypocrisie, benn degré soxor boo xam ne man duma ko mën a natt ndax alal. Ndax jamono yële paase dafa am sama benn mbokk bu dëkk Njàmbur, mu la ko mën a misaale rek, di jaay oto, ñu boole ma ak moom, ñu waxaale ba juboo, ma jox ko lépp, fay ko sax. Mu ko fayee war a dagg assurance, assurance bi seer lool lool. Mu ne ma lay garaawul, bàyyil, yónnee ma xaalis assurance bi yëpp, dinaa la ko daggal fii ndax mën naa ko dagg. Ma yónnee ko lépp ak confiance. Mooy li may wax rek, sénégalais yi lépp repères yi dañ ko fàtte. Bi ma ko yónnee loolu yëpp, gis nga ngay xam nit moom miskin. Mu yónnee ma kayit ne ma dagg naa ko, def naa yëpp. Mooy daaw septembre ba ren. Man ma jël kayit boobu, yaakaar ne lépp sotti na. Maa ngi daw ak oto, maa ngi yor oto di si dugal sama njaboot, di daw ci dëkk bi, di si yóbbu ay nit. Daaw bi may dem Sénégal, maa ngi ko jox benn mécanicien, jox ko kayit bi. Waa ji li ma yónnee, li ma naqari dëgg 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 mooy ne xëy na ñaanu waajur moo si ñëw ak xol, Yàlla xëy na xol lay faye. Mais bu ma imaginer woon fii septembre ba tey ñu ngi ci mois de juin, imagineel tey ma mbëkk defoon si benn soog, gaañ si nit, ñu tëj ma si koso, wala ma jox ko nit mu def si accident. Te amoo assurance, ñu tëj la si, yàq sa àdduna, nga yor sa njaboot war leen a def. Ndax lan moo ko waral? Lu alal, ay dërëm yoo xam ne nit mën na ko bañ a, nit mën na ko, xaalis nit a koy liggéey, mais du liggéey nit, xaalis mënul liggéey nit. Boo xoolee boobu genre sénégalais, boobu genre nit bu mën a jël mbokk sénégalais sacrifier ko te du ko, day tëdd di nelaw. Man loolu daf may feebar, daf may dolli, muy mel ne ku àdduna bi teg. Man mën naa nangu nga leb nit xaalis, fayoo ko, nga defal ko lépp, mais bul ko sacrifier, bul sacrifier nit ndax benn 500 euros, benn 300 euros nga jël nit tayle ko. Tey lu ko dal fi mu toll nii, àddunaam yàqu te doo ko mën a faj. Moo tax mu ne sénégalais ñun ñooy ñan? Lan moo tax ñu delluwaat ci niveau bii, niveau bu baa bii rek? Imaginer tey bu ma yoroon oto génn fii rek, ñu contrôler ma, 1 million CFA lañ lay multu, téye sa oto, nangu ko, dindi sa 4 points, te lépp moom lim la trian, lim la njubla matul 300 000 CFA la la trian ne la waaw, defal naa la lépp, yow ngay dox rek di telli telli. Lan moo tax ñun yéenewul doomu aadama yi jàmm? Lan moo tax nag may waxaat ñu xoolaat suñu bopp te yéenante, yéenante, ndax man ku ma yéenewul rek mooy iñaan la, te iñaan gi lan war a ba. Ndax ñun ñu nekk bitim réew ak ñun ñu nekk fépp, ku nekk mën na la ko dimbali ci lu nekk. Ñun mën nañoo dimbalante ci lekk, weer ñuy togg nga lekk nga naan, mais weer du dee ba kenn jël sàkk weer yëkkati dara ne la am joxal sa njaboot. Te ku nekk sa bopp nga, ku nekk li ngay liggéey pour sa njaboot la. Lan moo tax ñu war a mën a sacrifier doomu aadama ndax ay weccit? Te bii du premier nii la, bii mooy du benn yoon boo xam ne nit sacrifier na ma ci. Lu tax ñun waruñoo xoolaat suñu bopp, ñun ñooy ñan?
Te yéenante suñu biir, nga xam ne bitim réew fii ñun ñëpp dañ fee ñëw pour wut si. Ña nekk Sénégal même chose, ku fa nekk boo xëyee sa njaboot la tax a jug, sa njaboot moo la tax a jug. Ñu jàppalante te yéenante jàmm, bàyyi soxorante bi, ndax dërëmu àdduna yi, dërëmu àdduna yi nag day jeex. Ndax dama ne woon duma si wax sax, mais dama calculer ne rek am na yoo xam ne wax ko du yàq dara, nga wax ko nit ñi dégg, xam ne soxorante bi ëpp na. Nit kenn waru koo sacrifier ci loo xam ne yow danga koy bàyyi ci aise, te fekk ne ay njublang la. Buñ ko jàppee, buñ ko contrôler, luñ ko def mu am si ay problème yoo xam ne yow du yow yaa koy faj. Ñun nag fii ci diaspora bi war nañoo xoolaat suñu bopp, ndax ñëwuñ, dañ fee ñëw rek pour wut si, pour dem defare njaboot gi, mais ñëwuñu fi pour concurrence, pour rayante. Da ngay gis koo xam ne bokku leen dëkk, bokku leen famille, bokku leen foo leen mën a defee concurrence, mais du la yéene dara. Mais nag man maa ngi sant Yàlla bu wér, ndax tey jii bu ma toogee fii ba di ko nettali mooy xëy na Yàlla moo ma suturaal tey, moo ma suturaal, ndax mënoon naa fee mbëkk nit, rey fi nit ci oto, sama àdduna bépp yàqu, muy wër fu nekk naan waaja waaja, fekk moom c'est trop tard. War nañoo xoolaat nag suñu bopp bu baax, te xam ne lii ñuy dox fii yëpp ci àdduna bi day jeex. Nettali bi rek li ñuy wax naan mujj bu rafet, mujj bu rafet la nit ñëpp war a ñaan. Ku amul mujj bu rafet rek doo am dara. Te doomu aadama yi ñun war nañoo xoolaat suñu bopp, xool ñun ñooy ñan, te bàyyi caaxaan yi, te yéenante jàmm suñu biir, te moytu sacrifier doomu aadama yi. Sacrifier doomu aadama la nit war a bàyyi. Jël nit sacrifier ko ci loo xam ne mu bàyyi njabootam, bàyyi léppam, nga dem di ko sacrifier, nga xam ne tey jii lu ko si fekkoon tey yow yaa ngi dem tëdd ak sa njaboot, moom mu nekk ci prison yi, nekk ci ay problème, di fay xaalis boo xam ne du yaa ko teg ci ay lan weccit. War nañoo xoolaat suñu bopp, jéem a jàppalante suñu biir, te xam ne àdduna bi moom, de toute façon nit moom li ñu wax ne nit nit mooy garabam, waaye nit nitay posonam, loolu nit xam ko. Mais ñu delloo si waat suñu bopp te xam ne jeex na ba noppi. Li ma doon wax nag bariwul. Tey jii dama ne woon page bi ma def noonu pour chaque mois ma def ay gëstu ñu génn si. Tey direct bi ma def nii, c'était pour juste benn question bu ma xaw a perturbé depuis hier, mais à part ça maa ngi gëstu, maa ngi wax ak ay nit yoo xam ne dama bëgg ñu xalaat, ñuy waxtaan. Bu ko defee donte weer bu nekk sax ñu ubbi benn panel boo xam ne di si waxtaan pour xool nan lañuy def ba jéem a changé waat jikko yi, xoolaat ñun ñooy kan, xam ñun ñooy ñan. Ci loolu lay nekk. Te maa ngi ñaan sama mbokk yi, waa Louga, waa Sénégal, waa diaspora bi, képp ku si xam ne moom am nga xalaat ci li nga xam ne moom lañ bëgg a doxal, sa xalaat xeebuma ko, xeebuma benn xalaat, ndax ku nekk am na loo xam, loo xam ne boo ko waxee nga indi ko, xëy na bu jariñee ñaari nit sax doy na, baax na, ñaari nit rek, mais bu si nit ñëpp nag mën a amee jotit mooy gën. Ba tax na daal bëgguma sori, dinaa ko yemale fii. Xam ne nag semaine fii ak 15 jours dinañ xool benn panel bu ñu def ci liñ commencé woon, ñu indi si ay jàngat yu bari, ñu xool nan lañuy def ba jéem muy Sénégal muy fii Sunu doom yi, ñi nga xam ne ñun ñoom lañ yaakaar ne mën na leen récupérer waat, ñu jéem leen récupérer waat, teg leen ci raay, delloo leen cosaan, xam ñooy ñan, xam fan lañ jóge. Maa ngi jéggalu nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf. Yàlla na Yàlla jàmm yàgg jàmm. Ko defee nag, di ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal njaboot gi, xam ne nag yi mënul ñàkk rek mënul ñàkk. Merci beaucoup.